Lu yéglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yiiral. Rapport dialogue national bi mujjee nañ ko jébbal njiiti réew mi Macky Sall démb si altine bi. Le Public moo ñu ko xamal. Yéglekaay bi ne kon fi mu ne nii Sénégal yëpp Conseil constitutionnel la ñuy teewlu ngir fas yéenee xam fan la wànnent daal di mujjee ay gëtam. Te njiiti réew mi Macky Sall démb a rafetlu jéego ya ñu def sa concertation ba, ndax mu ngi naan noté naa lépp nag, kon li may def rek mooy jébbal rapport bi Conseil constitutionnel ngir mu joxe nag li mu xam ak lan moo nar a nekk décision, ndax li am solo rek mooy ñun amoon nañ suñ concertation bi ba ku si nekk wax li nga xam ak li nga xalaat ci datu élection yi, moo xam tamit si processus électoral bi, projet de loi d'amnistie bi tamit kazalika. Kon moom Conseil constitutionnel moo des si mbir mi ko defee coow li nag daal di frankulaayu. Waaye nag yëglekaay bi ne lu jëm si information rapport mooy datu élection yi le 2 juin 2024 lañ ko jàpp de, te moom jiiti réew Macky Sall le 2 avril day dem. Léegi kay ndax Conseil constitutionnel dina ko jëfee waa wala déet? Lii kay la Sénégal yëpp di xaar, rawatina nag waa FC 25, ñoom ñi nga xamante ni ñoo dugaloon ab requête ay fan yi weesu te Conseil constitutionnel. Ñu desandi ba tey ak journal Le Public te wax lu jëm si loi d'amnistie générale bi nga xam ni membre commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains bu Assemblée nationale bu Sénégal dinañu toog tey si talaata ji càmbar projet de loi bi laataa ñu koy jébbal député yi sa Assemblée nationale si séance plénière ngir ñu wote ko. L'Info Quotidien di ñu xamal ni gis nga datu élection yi waxtaanee nañ ko démb de naa waa commission ba sa Assemblée nationale. Yéglekaay bi di ñu xamal ni lu toll nag si 12 date la ñu proposé, te li ëpp nag mooy le 2 avril 2025 bi di ñëwaat. Xanaa xamoo ni loolu at la di, ndax datu le 2 bi boo jëlee si juróom-ñeent si ay proposition, jàppal ni juróom-benn yëpp le 2 avril 2025 la ñu wax de, te loolu la ñu d'accord tamit seen biir. Kon kay moo jël raw gàddu gi. Li waral nag ñoom waa commission bi ne élection mënee suñ koo amal mois de mars jàpp mois de mai bii, ndax koor gi ak Médina Gounass ak Pentecôte bi moo waral li ni mel, moo tax mënuñu koo amal mois d' avril wala mois de mai. Li kay moo waral datu 2 juin bi. Léegi nag ali kalaj gi mooy élection yi ñu bëgg a amal fin novembre, décembre 2024 wala février 2025 ak bu mu si mënti doon rek, jàppal leen ne Conseil constitutionnel dafa joxe woon ab dogal si autorité yi war a organiser élection yi ngir ñu tëgg élection yi si ni mu gën a gaawee. Lii kay moo nar a nekk coow li de. L'info di samp ab laaj ne waa xew-xew diine yi waral ñu randal élection yi, ndax jaroon na ko? Moon tey de bu ñu fàttalikoo tuuti rek si atum 2000, ginnaaw alternance, second tour élection ya ñu ngi ko amaloon 3 fan après Tabaski bi. Ndax yéen ngi fàttaliku loolu? Lii kay amoon na fi. Waaye nag ndëkk sërëx am na si date bi ñu jàpp le 2 juin de, ndax période boobu day tombe ak aji Màkka bi. Te waxtu woowu nag yëglekaay bi di ñu xamal lu toll si 10,003 si ay pèlerin way aji ak ñi leen di gunge sa Màkkatal mu karama ñu nekk si réew mu Sénégal, ñoom ñëppay bàbbeeku dem sa diwaanu Màkka. Kon kay lii problème la si anam googu, naka lañ mën a organiser ay élection? Lii kay moom moo nar a nekk jafe-jafe. Enquête quotidien di ñu xamal ni tey jii si talaata ji texte loi d'amnistie bi dina jaar sa commission des lois bu Assemblée nationale. Te gis nga projet de loi d'amnistie bi, Ousmane Sonko mën na faa jaaree éligible de bokkaat ci course yi nag. Te yëglekaay bi di ñu xamal ni dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mënul rëcc si projet de loi bi de. Bu dee Amadou Khomeini Camara di doctorant en droit privé ne ñi nga xam ni dañu defoon te ñu amnistier leen ba tey yëf yi mën na leen topp di nga ne fa nga dafay nax saay noonu. Déedéet, mënta nax saay di. Lii kay fu leer laa ko teg. Réew mi quotidien ne ko waaye nag projet de loi d'amnistie bi moom Bassirou Diomaye Faye dina éligible de, waaye bu dee Ousmane Sonko génnee nañ ko si de. Te fee yim concerne yëpp nag mu ngi si exposé des motifs yi lu jëm si rapport dialogue national bi ñu doon amal sa duwaanu Diamniadio, ñu jébbal ko démb si altine bi président Macky Sall. Moom jiiti réew mi Macky Sall ne dinaa ko jébbal nag Conseil constitutionnel, su ko defee nag mu joxe dogalam, ndax moom rek moo des si yëf yi. Bés bi Le Jour ne man damay laajte rek, waa loi d'amnistie bi kan moo si nar a profité? Li koy ab laaj la rek, mbaadu dañoo nar a amnistier ñenn ñi ngir ñu amaat seen droit de vote? Yëgle kaay bi ne ab buntu la pour Ousmane Sonko ngir mu retrouver waat ay droit civique am, su ko defee nag mu éligible tey bokkaat si course yi. Thierno Alassane Sall ne loi d'amnistie bi baaxul de, baaxul, bu yeboo ngeen teg ko si suuf, ngal la nañ ko teg si suuf. Man de lenn rek laa ko jàngatee nag mooy beneen faatu si victime yi, ndaxte dañoo salfaañee seen àq ak yelleef ginnaaw bañ leen fàttee ba noppi, te ñi leen faat seen tayeef la. Ñu waroon ubbi ay commission d'enquête ngir leeral faat gi leen faat, ñu bëgg a xëy xëy rek ne la dañu ne amnistie ngir setal leen, waaye lii kenn mësu koo gis. Moo taxit moom Thierno Alassane Sall la muy sàkku rek mooy lu jëm si loi d'amnistie bi nag ñu daal di koy jël teg ko si suuf te wax leneen. Mbootaay bi ñu tubbee le Collectif non à l'amnistie ñu ngay dénoncer ab forfaiture, ndax jàpp nañ ne loi d'amnistie bi ñu bëgg a forcer ngir wote ko sa Assemblée nationale, bu ñu ko defee de daal la ñu war askanu Sénégal. Le haut commissaire bu Nations Unies ma ngay sàkku ngir ñu libérer opposants yi nekk si kaso bi nag ba léegi. Le Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall leeral na lépp nag lu jëm si loi d'amnistie bi, ndaxte démb wax na li si jëm de, te mu ngi naan nag loi d'amnistie bi ñi muy concerné nag, moom njiitu réew Macky Sall li mu wax mooy loi d'amnistie bi si mars 2021 ba février 2024 ay xew-xew yi amoon lay concerné de. Kon nag lépp leer na. Le Quotidien ne Ousmane Sonko mën naa bokkaat si course yi di lépp mën na nekk. Ginnaaw bi conférence des présidents dajee démb ba noppi, tey jii si commission des lois dinañu daje sa Assemblée nationale ngir càmbar texte yi jëm si loi d'amnistie bi laataa ñu koy wote sa séance plénière parce que Assemblée nationale. L'Observateur nañu gis nga amnistie bii mooy texte nag bu gën a dangereux, ndax ay danger kese la di, ndax dañoo nar a néewal kattan li nga xamante ni moom moo di norme pénale yi, waaye tamit lu jëm ci possible poursuite yi nga xamante ni daal lañ koy jébbal sa kanamu CPI, ndaxte bëri na nag ay plainte yi nga xamante ni déposé nañ ko foofu noonu, te mu nekk nag ndaw ñi ñi faatoon si événement mars 2021 jàpp 2023 rek. Te loolu nag xanaa duñ ne ma rek xëy xëy rek nax saay noonu.
Noonu lii nag Cour pénale internationale am nañ ci wàll de. Les Échos ne gis nga lu jëm si rapport élection présidentielle yi te ñu jàpp ko le 2 juin, waaye moom jiiti réew Macky Sall ngir mu wéyal toog si bopp réew mu Sénégal ba keroog ñu koy wuutu. Yëglekaay bi ne bal bi de mu ngi si caaxi Conseil constitutionnel, ndax ñoom sage yi ñoo war a décider. Di ca Ndeela Fall bu DGE décortiqué na date yi ñu jàpp ngir dem si élection yi. Tey xamal ni le 2 juin la ñu jàpp nag mooy date bu baax, ndax mooy date bi ñu jàpp ne daal amul daal ay gênes yu bëri. Kon nag le 2 juin war na baax. Njiiti réew mi Macky Sall ma ngay féddali ay kàddoom ba tey de, ndaxte nee na le 2 avril dafay dem, dootul toog ci bopp réew mi. Waaye nag Conseil constitutionnel nag lay déglu nag ba xam nag yëf yi fan lay mujjee. Su ko defee nag lépp dina leer. Les Échos nañu lu jëm si projet de loi d'amnistie bii, moom njiiti réew mi Macky Sall mu ngay eau de javel tey raxas ba mu set nag Ousmane Sonko ak ñoñom, ndax texte bi dinañu ko càmbar tey ji ci ab commission, te ëllëg si àllarba bi ñu amal plénière nag ngir wote ko. Loi bi dafay raxas infraction yëpp nag, criminel comme correctionnel nag. Parce que nag ñi ñu interpellé woon ci réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp lay effacé, mu jaaree fa nag nax saay ba tàbbi géej. Ñu jàll si leneen, dem sa UCAD, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Source A di ñu xamal ni ginnaaw saccage ya fa amoon si manifestation juin 2023 bi, léegi gaañi jël nañu seeni matukaay ginnaaw bañ ko ubbiwaatee fan yi weesu. Yégle kaay bi ne nga gaay nag teg nañu léegi ab enrôlement obligatoire sa buntu université ba ak si biir yëpp nag, pour képp kuy dugg si biir université bi faaw ñu caytu la ba mu leer ba xam ndax yow étudiant nga waaw wala déet. Bu leerul nag doo fa dugg de. Étudiant bi si boppam buy dugg si biir université bi dinañu ko laaj carte d'identité nationale am, carte étudiant am, ba si certificat d'inscription bu année 2023 bi weesu, ndax mooy firndeel que ni yow ab étudiant bu inscrit woon nga. Lu ko may nag leneen la ñuy wax, waaye doo fa teg sa tànk. Kon nag loolu na leer. Te gis nga enrôlement bi mooy raxas tey saytu nag lépp loo xamante ni wàllum ñaawteef la si biir université bi, ndax lu am njëriñ la de, ndax mooy tax ñu ràññee étudiant bi nga xamante ni moom dafay jaay ay chanvre indien ak lu mu mënti doon si ay xeet lu bon loo xamante ni dañ koy tere si université ba. Ko defee nag ñu identifier la, bu ñu xamee na nag yow da nga koy jaay, ñu dàq la, doo fa sax am accès far yàlla. Kon kay di ay matukaay yu am solo la. Lu am solo te baax kay mooy centre universitaire bu Kolda daal nañ koy inauguré ndiki démb si altine bi, si teewaayu ministre Moussa Bocar Baldé, nekk ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. La Dépêche yéene kaay moo ñu ko xamal ne initiative bi moom Moussa Bocar Baldé rafetlu na ko de, ak partenaire bi di Boubacar Kounta. Ñëpp a kontaan si moom ndiki démb kay, ndaxte moom moo réalisé bâtiment restaurant bi di ak logement social bi, te étudiants yi si bëri nag doon ko xaar. Te gis nga université boobu noonu ab démembrement la rek si université Assane Seck bi Ziguinchor. Ko defee nag waa Fulaadu ñu dëkkee si Kolda, ñoom ñëpp nag mën a am seen université, te lii sax dafay baax. Ami Dia daal nañ koy relaxé, bàyyi ko mu ñibbi këram, koy placé sous contrôle judiciaire. Le Public Quotidien moo ñu ko xamal ginnaaw ay weer nag yu bari na def si kaso bi, daanaka sax léegi mu jege woon 2 at de, ndax ñu ngi ko tegoon loxo nag si mbirum force spéciale. Ay jege ñaaleem ñoo ñu xamal ne ñu ngi ko placé woon sous mandat de dépôt nag le 15 juillet 2022, te lu ñu ko doon toppee mooy association de malfaiteurs en relation avec une organisation terroriste. Waaye gis nga fan yi weesu, ndeysaan, ay mbokkam, ay jege ñaaleem, surtout waa Pastef nag, ñoom ñëpp bàbbeeku di amal ab ndajam taskatu xibaar ngir sàkku njiiti réew Macky Sall si première dame Marème Faye Sall ngir ñu mën a libérer Ami Dia ginnaaw bañ ko nag hospitalisé su hôpital Abass Ndao bu Ndakaaru, ndax dañu wax ne dafa amee ab jabet. Mu nekk lu daw yaram, ndax kàddu yi nga xamante ni moom Ami Dia doomam yëkkati na ko keroog, kàddu yooyu dawoon na yaram de. Waaye nag comme libéré nañ ko, sant Yàlla rek. Ko defee nag mu mën a delluwaat ci këram, nekkaat ak njabootam ak ay tut tànkam. Lii kay lu baax la. Ñu jeexalee ko ak tàggat yaram. Gaynde yu Aliou Cissé yi dinañu fubal ab match amical le 22, le 26 mars te réew mu France. Tribune du Sport moo ñu ko xamal nag fi mu ne nii kay gaynde yi dinañu jàmmaanloo ak équipe nationale bu Gabon ak bu Bénin. Lii kay lu baax la. Gannaaw ba ñu éliminé nag sa CAN, Coupe d'Afrique des Nations, sa diwaanu Côte d'Ivoire, gaynde yi daañu jàkkaarloo équipe bu Gabon le 22, le 26 mars ak équipe bu Bénin. Ñu koy xaar rek. Su ko defee nag ñu mën a jàllaat si leneen, amaat beneen victoire yu yees ngir it concentré wu nag li nga xamante ni moo nekk suñu kanam. Ah, Yàlla jeexul di ba tey mën nañoo ñëwaat en force de. Ko defee nag ñu waajalaat Coupe d'Afrique bii di ñëw, indiwaat ko si réew mi, daal di bégal askanu Sénégal. Lépp mën na nekk de. Ñu ñaanal leen ngeen yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.